Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Sama jikko yu, sama jëmm ji sax du ma ci doyal. Daat say, daat say, daat say, daat say. Sama jikko yu, sama jëmm ji sax du ma ci doyal. Daat say, daat say, daat say. Sali Babel Jom. Dinga dugu dugu waaga fay jiram benn waagaan. Ko defa yee waxtaana. Dégg dugu dugu waagaan fay biram benn waagaan. Mamito Adama Fay wooma. Mamito Adama Fay sa baay. Wuy Dooro Gay.
Jëmm di Rakki moomi, Rakki moomi, woo naa la. Mamito Adama Faye, Mamito Bamba, Mamito Awa.
Noonu.
Ah. En plus, elle est journaliste De formation et des métiers.
Tubarkalla askor la. Ku am jom. Très bien.
Waaw, nekk chef d'entreprise.
Très bien.
Merci Mamito.
Journaliste la dooree carrière am ci Walfadjri.
Macha Allah.
Jaar ci rajo yi, jaar ci télé yi, def formation ba am lijaasa, waaye nekk xale boo xam ne fi may wax ak yow mi ngi juróomi entreprise yu xam ne bu weer dee mooy fay plus de 34 employés. Entreprise bu ma am tuddee na ko son excellence président Wally Ballago Seck. Nekk intellectuel de haut niveau.
Waaye nag Omaro.
Intellectuel de haut niveau, de haut niveau, Mamito.
Am na montre de luxe yoo xamante ni dañ ko fas yéene joxe fii, ay montre de luxe. Waaw, ah, daañu dee nag kan moom montre bi, kan moo ko moom?